Ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokk yi fi teew yépp, ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te suñu ko waxee ñu war a wax ci kàddoom, ku ne xam na ne imaam Bachir Lo ak Alxaaji Mbàkke yu fay mel na ni kon ñi ngi ci biir délégation boobu, ndax délégation sëriñ bi ñooñu ñoo ko fi jiite fii ci Ndakaaru. Kon ñuy wax ci turu sëriñ bi, démb ci ngoon daanaka soriwul waxtu wi, fekk ma nekk ci benn cérémonie bu mel nii ñu doon ko defal Cheikh Ibrahima Niass. Ñu wooma ay yoon yoon ba ma génnee, gis naa ne lu jege 20 appel jot naa ko, ngir sëriñ bi moo toogoon bëgg maa jotal boppam, waaye ma nekk foofu mënumaa wuyu. Loolu li muy tekki rek mooy mbir mi ñor gum ko ñor, ndax mënoon naa yón wax kenn rek ne na ma wax, waaye boobu daf maa bëgg a waxal boppam. Kon loolu mooy wane ne sëriñ bi liggéey bii daf ko ñor. Loolu nag yaakaar naa ne du doon lu yéeme, ndax bi mu toogee rek wane na ne xam-xam mooy li nga xam ne ci la fas yéene liggéey, mooy li muy jiital ci ab liggéeyam. Kon day mel ni képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci xam-xam ak lu ko jëmee kanam rek, yaa ngi koy jàppale ci mission boobu nga xam ne moom la teg ci kanamam. Cheikh Mouhamadou Mourtada mii nag di jàmbaar joo xam ne defe naa ñi jiitu wax nañ ko, ba muy def gëstu yi booba gëstu yombut. Ba mu fi jógee itam maa ngi koy nettali Sëriñ Modou Guèye, xëy na jombul mi ngi ci jotaay bi. Mooy bi ma ñëwee Thiès te Yàlla dogal ma wutu ko fa, ma wutu fa ko fa wutu woon, te ñu wax ma liggéey bu rëy bi mu liggéeyoon, te booba ñoom sëñ Ahmadou di ay ndaw, dama jokkoo ay yoon yoon ak sëñ Ahmadou, sëñ Modou Guèye, ngir bëggoon a xam loolu mu bind, ngir bañ mu nax saay. Nga xam ne léeg-léeg ñu yebal ma ci soxna maam Mareem, léeg-léeg ñu yebal ma ci, léeg-léeg ma jokkoo ak sama xarit sëriñ Abibu, ñu mën a doon bëgg a def pexe yoo xam ne rek ngir loola du sànku. Waaye fekk na booba mbirum sunu borom moom ndekkee fa mu koy denc yàqu du loxo buy yàq du fa àgg. Moo tax bi nga xamee ne tey loolu mu ma doon xalaat doon ko ragal, tey ay doomam booba ay ndaw lañ, ñu màgg farlu la mu bëggoon ñu bëgg ko, am ci taxawaay bu wér boo xam ne tey ku leen gis da nga fàtte seen baay, wala sa xol dana sedd ci ñoom, ngir lépp lu sëñ Mourtada bëggoon yaakaar naa mi ngi njaboot, da nga ko gis njaboot yi. Kon loolu mooy wane rek wa kaana abuhuma saalihan, Yàlla sunu borom def na ko ci ñoom. Kon ñu xam ne sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi ñaanal sëriñ Mourtada fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, waaye njaboot gi mu fi bàyyi itam te seen yitte yépp di xam-xam, ñoom itam ba liggéey bu mel nii ñu fexe ba taxawal ko, li lépp loo xam ne ñépp doon nañ ragal ne dana sànku, ñu am farlu gu toll ni taxaw ko, sàmm ko ba ñépp jot ci. Defe naa loolu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant, ndax nee na diine lañ ko defal, yoonu murid yépp lañ ko defal, du mbirum seen baay rek, mbir mi du mbirum seen baay la sëriñ Mourtada, sëriñ Mourtada, waaye dañ koo defal sëriñ Touba, defal ko l'islam bi yépp. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, te itam xolam sedd na ci ñoom bu baax a baax, ni mu gis ñi di ko doxee ci seen i taxawaay ci xam-xam ak xamle diine ak xamle liggéeyu sëriñ bi. Nee na loolu sunu xolam sedd na ci lool. Kon mi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ngir jëmmal bis bi, ndax day mel ni moom moo amoon yéene lépp luñ ciy def moo koy def. Kon nag sëriñ Ahmadou yaag say rak ak waaye di teg nuyoo boobu itam ci loxob ñi fi teewal sëriñ Bassirou Anta Niang di sunu mbokk yi it nga xam ne ñu ngi ci sunu kanam. Sëriñ Bassirou ñëpp war koo ñaanal moom itam, ndax xam-xam bii nga xam ne rek moom moo yitteel sëriñ Mouhamadou Mountakha, daa mel ni ñoom ñaar ñoo ci daje. Moom itam xam-xam teel na ko fonk, teel na ko bëgg, jar ci ak njabootam. Te kon ku ne war naa séentu ne liggéeyu xam-xam ca Daaru Musti itam bii benn rek la ci, waaye am na yeneen yu des ca kanam. Ñoo ngi yemale kàddu gi foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf docteur. Xam naa kon ngir njëkkamteeg waxtu wi rek, ñuy wax ne sëriñ Xaadim Lo moo doon wax ci turu sëriñ bi. Kon sëriñ Fallou Mbacké mu Cheikh Abdourahmane mooy yëkkati kàddu nag. Waaw, man mooy yëkkati kàddu kon ci turu sëriñ Bassirou Anta Niang ak turu muassasatul Wafa gi nga xam ne ñoom it dañ ci amoon kàddu, waaye waxtu wi dafa jege moo tax. Kon sëñ.